Te ndaw laa, damay soog a door, ma lay ñaan nga musal ma, waaw waaw. Subhanallah.
Déggal li ne ko ay tey ngeen, tey ngeen dee.
Man de léemu naa, dolli naa di léemu.
Ne ko Yàlla.
Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci noon te nga yeggali ma
bi di yoon. Déggal wooyu ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan.
Yàlla maa ngi lay.
Wante mantino maa ngi ñaan.
Sii di dellu sàkku Sel ma ci pexe.
Ay déggal mantino maa ngi ñaan. Wante te nga yeggali.
Nga yeggali ma ni bi yoon.
Wante ne ko gis nga si àdduna. Déggu ko.
Gis naa ci àdduna.
A ci nekk ndaw.
Ndaw muy ñaan Yàlla.
Ba mu yeggee.
Ba mu demee ñibbisi.
Ne ko gis nga.
Gis naa ci àdduna.
Wante déggal ndaw.
Ndaw mu tabax kër.
Ba mu yeggee num def.
Ba mu yeggee moom dëkku ci.
Su fekkee mantino lii may def sama njiglaay la. Ay ci buru Yàlla maa ngi lay ñaan.
Dama lay ñaan. Nga yeggali ma ni bi yoon.
Sidi Diop ne ma àdduna si yoo xëyee man ko gis ndaw bu am ndok ndok si di ginnaawam lépp ay pexey noonu. Déggali.
Ndax àdduna saa yoo yeewu.
Wante nekk ndaw.
Nga gis ko am ay ndok ndok.
Waaw waaw.
Ay waay ci digg.
A ci buru Yàlla.
Yàlla maa ngi lay.
Làkk ma fu làkk yeggul.
Nga làkk ma fu yàq yeggul.
Wante te nga yeggali.
Yeggali ma ni bi yoon.
Ndeysaan. Aca wallaay buru Yàlla maa ngi lay ñaan nga daan mel làkk fu làkk yeggul, ndaxte ndaw laa damay soog a door. Aca jamono ji siyaar ñëpp, man ko sant ñëpp, sargal ñëpp, di leen sëlmoo, di leen rayo, aca di leen poudro, di leen tocc mi ko, di leen géejo, di leen dexo, jokko njal ak tous actuellement. Aca képp ku bàyyi xel na 7.8 maa ngi lay kontaane.
Ay Baay Saal. Seen jaali dem Kooku mooy Siri Awa Fay.
Wante dugu dugu waagaan. Dugu dugu waagaan.
Xaagis Kumba Waagaan.
Waaw waaw.
Yaayu Ibrahima dama lay wayal. Mbokkum yaayu Amadou sama xarit.
Aca actuellement siyaar ku baax a baax suñu mbokku chauffeur yi, merci beaucoup di leen kontaane. Siyaar jamono ji chauffeur bus yi, chauffeur tata, merci beaucoup. Aca chauffeur clando yi di leen kontaane, chauffeur car rapide yi, chauffeur Njaay Njaay leen Njaga Njaay. Aca chauffeur taximan, merci beaucoup, siyaar naa leen, mbaa mu ngi baax.
Ku bis nga bokkal ba.
Wante Sénégal bëgg naa leen.
Mbokkum yaayu Solaay. Ay waay. Kole.
Bëgg naa la lool. Aca man ko siyaar, aca màggal, man ko bépp dóorkatu waar jamono ji tey bàyyi xel seen émission ndaje bi.
Borom Géejawaay.
Merci beaucoup, yéen itam kenn du yéen. Man ko cat ba cat, aca ruq ba ruq, wante pukkus ba pukkus, angal ma angal, du ma leen fàtte benn yoon. Aca kullukum ret, maa ngi lay kontaane di la wax jàpp loxo ak sama loxo xol. Aca léegi-léegi man ko 100% bi rétro, man ko daal di démarrer fii si 97.8, aca ba 12 heures.
Aliliyaalo Sénégal ana tukulóor ye.
Wante Sénégal ana séeréer yi.
Ana tukulóor ye.
E ngañ demba. Aca di la fàttali à partir de 11 heures si kàttanu Yàlla, aca mën nag jokkoo ak yow gu baax a baax si 88 628 72 62, 88 628 72 62 à partir de 11 heures. Aca jamono ji su la neexee tamit man ko mun nga woote su suuf, maanaam par hors antenne, nga wax lu la neex ma daal la koy tegal. Aca si 100% man ko rétro. Aca tey dañuy daal di fàttaliku démb gu baax a baax, war a jëm 12 heures fii si 97.8 mooy sos ba mu baax.
Doomu ndey mu ma laa.
Tey.
Jibi Kafe ñëwal waay.
Wuraaj ka jagin. Wuraaj jagin. Gen gi ndaad saay maa ne.
Ay wërsëg di bu laal. Ay wërsëg di bu laal. Mbokkum yaayu Jibi Seen. Moustapha Seen ay sa baay. Baayu yat mu ndaw a ndaw. Aka bëgg baay Abdou Karim. Wërsëg di bu laal bi.
Ah, lii Saparal te gën a neex. DJ Tino yaa ngi toj dëkk bi. Et DJ, ça c'est quoi ça? Musique. Ay DJ yaa ngi toj.
يا جميل أنا جميل يا مصطفى بيداني فاطمة بلال مجمود يا غبي ودادا dem na Paris indi na jabar suba ودادا dem na Paris.
Ya Mustafa, Ya Mustafa.
Vous écoutez Top FM.
يا مصطفى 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 يا مصطفى. Chérie, je t'aime, chérie, je t'adore, chérie, je t'aime comme l'assassin. Ya Mustafa, Ya Mustafa, Ya Mustafa, Ya Mustafa. Oui.
Merci beaucoup Sidi Diop, maa ngi lay kontaane a ci def nii dem seeti Mboye Gueye Faye si Ya Moustapha. Ma ne ko mbaa xam ngeen naar bu xees ak naar bu ñuul.
Ya Shaba, ya Shaba, ya Shaba, ya Shaba Puti.
Actuellement 10h21 mooy soog a door fii si Top FM Dakar 97.8.
Chérie, je t'aime.
Ma ne ko yàqali baas ñi ma ne la yàqali gundaandaas.
Ya Mustafa, Mustafa, ya Mustafa.
Ma ne ko ñenn si naar yi. Déggali. Ma ne ko mbaa xam ngeen yàqali baas ak yàqali gundaandaas. Ma ne ko tarkala macha Allah. Ma ne ko yooyu yàqali baas daa am solo gu baax a baax fii si Sénégal. Ana naaru Sénégal yi. Sey loolu. Waaw waaw.
Ya Mustafa,
Ya Mustafa.
Ya Mustafa,
Ya Mustafa. Gen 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 ay.
Wili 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 wili.
Xam naa ni sama doom jàngi bikka sufal.
Wili wili.
Ma ne ko naaru Sénégal doom yàqali baas wala ma ne la yàqali gondaanaas.
Chérie, je t'aime, chérie, je t'adore, chérie, je t'aime comme l'assassin. Wili wili.
Ma ne
Wili wili.
Ah ci woy baa ngi nii.
Wili.
Wante man naar nga am Mbaye Gueye. Mbaye Gueye Faye wax ma ban xeetu naar nga am.
Shiba binti Wakrami.
Dégg li ah ay ay Dallu Ndakaaru, merci beaucoup.
Wili wili.
Sëñ Abdou Faye.
Wili.
Wante wax ma naar bi.
أغلى أغنى أخلاقي يا
Nga ne non Mbaye Gueye daa neex.
Wili wili. Am na naaru
Mbaye Gueye Faye daa neex.
Am na naar bu xees, am na naar bu ñuul.
Naar bu ñuul.
Waaye naaru olof moom de dafay lëmbal.
Maa la wax lii.
Fatma naaru olof, Fatma naaru.
Naaru Sénégal ak mën a lëmbal tamit. Waaye yéen est-ce que dégg ngeen jaxase mélangé Mbaye Gueye Faye bi naa defaat ni.
Ya Shaba, ya Shaba.
Ma ne ko naa defaat ni.
Ya Shaba.
Ñu xool jaxase mélangé bi.
Chérie, je t'aime.
Ma ne ko xam nga naaru Sénégal ak naaru gànnaar dina am tuuti différence.
Ya Mustafa, ya Mustafa.
Ma ne ko naaru Sénégal yi mën nañ lëmbal, mën yàqali baas ak yàqali gondaandaas. Waaw waaw. Nga ne ay gisal ay waaw waaw. Ay gen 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 wuy gen ay.
Ya Mustafa,
Ya Mustafa,
ya Mustafa,
Ya Mustafa.
Wili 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 wili.
Woy baa.
Ngi nii.
Chérie, je t'aime, chérie, je t'adore, chérie, je t'aime comme la salsa. Oui, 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 oui.
Ay ay ci man ko fi wee baax baaxu wuy wi nañ ko bàyyi xel.
Binti waxrani.
Gisal. Ne ko kon axlan wa saxlan. Gisal. Waaw waaw. Wante loo si teg Mbaye Gueye. Gisal gisal. Ay aca mbaa Sénégal mu ngi neex.
Am na naaru olof.
Am na naar bu ñuul. Ay.
Am na naar bu xees, am na naar bu ñuul.
Naar bu ñuul.
Waaye naaru olof moom de dafay lëmbal.
Dégg nga loolu.
Fatma naaru olof, Fatma naaru.
Naaru olof mën na lëmbal.
Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu.
Ah mbay, ah déet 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 déet, nga ne dégguma la fii la wax, nga ne dégguma la. Dégguma la, nga ne fii la wax.
Fatma naar bu ñuul.
Déggal li.
Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu ñuul. Fatma naaru olof.
Ay waay Mbaye Gueye tamit lu ne yaa koy wax ndeke.
Fatma naaru olof, Fatma.
Nga ne fii la wax.
Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu ñuul.
Waaye tarkala waay.
Fatma naar bu ñuul. Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu ñuul.
Man ko maa xam ngeen fii daa baax. Waaye lii moom def naa si toq noppi.
Naar bu ñuul.
Man maa si noppi ne gratuitement du ma si wax.
Fatma naaru olof.
Tey daal maa jënd glace nii.
Fatma naaru olof, Fatma naar bu ñuul. Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu ñuul.
Man ko tey daal barke yu mux baaba maa jënd glace.
Naaru olof.
Déggali.
Naar bu ñuul. Fatma naaru olof, Fatma naar bu ñuul.
Waaw waaw.
Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu ñuul.
Waaw mais Mbaye Gueye bëgg naa xam wax ji lu muy tekki exact.
Naaru olof, Fatma naar.
Wax ji bëgg naa xam kan moom moo koy tekkil.
Fatma naaru olof, Fatma naar.
Ma ne wax ji Mbaye Gueye wax kan moom moo koy tekkil waay.
Fatma naaru olof.
Si auditeurs ak auditrices yi à partir de 11h.
Olof, Fatma.
C'est 88 628 72 62. Aca 10h27 bonne minute mooy soog a door fii si 97.8. Yokku leen seen yëpp heure yokku jot na dégg.
Fatma naaru olof, Fatma naaru.
Déggali.
Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu.
Ah waa lii mbaa jàmbul.
Kore ki piti kore.
Man ne kore. Waaw waaw. Yee mbay mbaa xam ngeen fii du ma ko teel a wàcc. Mbaa xam ngeen loolu, mbaa xam ngeen fii nii du teel a jeex, du teel a jeex la fii nii.
Waaye Te dafay lëmbal.
Fee nekk fii daa neex kat. Nekk fii woy bi kat nekk fii la gën a neexee.
Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu ñuul.
Naar bu ñuul.
Kore ki piti kore.
Ma ne kore. Ma ne ko mbaa xam ngeen woy bi fii la gën a baaxee ndeke.
Moom te dafay lëmbal. Fatma naaru olof.
Waaw waaw.
Fatma naar bu ñuul.
Naar bu ñuul.
Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu ñuul.
Ci seenu Sarr Moldis saaren bu mag bi. Ma ne ko nuyul ma naar yu nekk diwaanu Moldis.
Naaru olof, Fatma.
Ma ne leen yàqali baas ñi ñu ne ma yàqale gundaandaas. Ma ne leen kay fatel xaal ñu ne ma Zeynab xëttëb xëttëb xëttëb. Ma ne leen kon loolu mën na ne.
Naaru olof, Fatma naar.
Waaw waaw.
Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu ñuul.
Naar bu ñuul.
Kore ki piti kore.
Ma ne kore.
Waaye naaru olof moom te dafay lëmbal.
Barke yu mux baabu lii du teel a jeex ndeke.
Olof moom te dafay lëmbal.
Xam ngeen démb Mame Fatou Ndoye daa jug ba yërëb.
Moom te dafay lëmbal.
Xam naa ne nag fu mu nekk nii te mu boor si tuuti lëmbal.
Te dafay lëmbal. Fatma naaru olof, Fatma naaru.
Ndax foo fekk en général ku daanu jug ba yërëb.
Dafay lëmbal.
Dina si boore tuuti lëmbal.
Naaru olof moom te dafay lëmbal.
N'est-ce pas Baye Sall borom Medina?
Naaru olof, Fatma naar bu ñuul.
Non gis nga nag man nag sekk dama bëgg jug yoo xamante ne ni day àndale yëpp ak tuuti lëmbal.
Fatma naaru.
Daf may neex.
Naar bu ñuul.
Ndax xam nga lii daf may dundal.
Xees, tuuni naar bu ñuul.
Ah dégg nga loolu.
Waaye naaru olof moom te dafay lëmbal.
Billaay wallaay yow.
Fatma naaru olof, Fatma naar bu ñuul. Tuuni naar bu xees, tuuni naar bu ñuul.
Naar bu ñuul.
Kore ki piti kore.
Ma ne kore. Merci beaucoup Mbaye Gueye Faye, maa ngi lay kontaanee di sa doon siyaar bu baax a baax.
Suñu mbokku naar yi, ndax jamono ji ñi ñu ngi Sénégal, ñi ñu ngi Gàndaar, ñoom itam di leen kontaan gu baax a baax, ndaxte dañuy wettili ko Top FM Dakar 97.8. Man ko rawatina seen émission ndaje bi, yéen a ko tànnal seen bopp, mu doon émission bi nga xamante ne ni mos dolli la, boo ko mosee doo ko rëccu benn yoon. Nañ ko bàyyi xel gu baax a baax. Tey mardi bi, luy heure bi di gën a dem, ma ne ko samay tàng muy gën di yaram, sama tàng nag lu muy gën di yaram si kanam, ma ne ko mën naa si wax tamit samay toq guru moo bu ko defee, ça dépend daal si climat bi, ndax xam nga démb Mame Fatou Ndoye daa jóg jóg bu am jom ba yëlëb, te xam naa yëlëb boo gis dina am, dina àndaale toq lëmbal. Toq lëmbal, ndax xam nga yëlëb boo gis tamit bu amee toq lëmbal daal day gën a neex, gën a baax, ndax xam nga yii man daf may dundal. Naa def nii. Ma ne ndax def nii si tama suba teel gi. Nañ ko tama.
Nga ni?
Ma ne nañ ko tama laa wax. Dégg nga loolu.
Waay.
Ay. Tey mu neex de. Nga ne. Nga ne. Ban xeetu mbëx mbëx tamit. Ay. Oy. Ay. Ay. Gisal. Ay. Gisal. Ay. Gisal. Ma ne ko dégg nga lii dafa am solo, nañ ko bàyyi xel. Ma ne ko lii tama suba teel la. Ma ne ko dañ ko tama ba mu neex. Aca daa si béggal waalo waalo yi. Ma ne ko walaatu duulin. Aca walaat ba tooy na. Barke yu mbox baaba de. Ay. Dëgg, dëgg, dëgg. Ay, dëgg. Gën, gën. Dëgg, dëgg. Ay. Nga ne. Ma ne ko dégg nga lool. Nit bu si nekk war nga xam si jikkoy waaju. Wante nànk si tamali. Tama suba teel daa neex. Balaa ngay xam nu tama suba teel neex, ñooy yàlla si digg lal gi. Nee leen nijaay tama gi door na. Nga tëb ak sa caay tarkaal. Loolu jar na lu ne. Déggal yi. Uy. Ay. Uy. Uy sam. Ay. Gisal. Ay. Gisal. Ay. Gisal. Gisal. Balaay xam naa ne nit yaa ngi gaañu nag si suba teel gi. Acca. A doxal ñu dem. Wuy sama. A doxal ñu dem. Ne ko. War mbic. Wara mbic ndigal a gësam.
War mbic, ñu war a mbic.
Ndigal a gësam.
Xale bu ko tàmmul sa ndigg ni fëri.
Mbaa ngandaayu nga.
Ñëwal ba nga dem.
Damay laajte Mami Mar, est-ce que ngandaayu na? Wante man xeetu ngandaay tamit moom la war a def. Nee na ko war mbaj wara mbiic ndigal a gësam. Ma ne ko xale bi mbaa na ngaa ngandaayu. Bilaay gis nga nag Sénégal nag léegi daa am travail de bàjjene tarkaal. Ma ne ko xale boo gis ma ne ko day ngandaayu. Xam nga xeex kenn du ko waaj, da ngay pare. Day leen préparer seeni xeex. Déggal fi. Wuy sama. Doxal ñu dem. A doxal ñu dem. Kara Njaay. Ne ko. Wuy sama. War mbiic. War mbiic. A wara mbiic ndigal a gësam.
Xale bu ko tàmmul sa ndigg ni fëri.
Mbaa ngandaayu nga.
Ñëwal ba nga dem. Yaa ngi ne des
Dégg nga lool. Man ka xale bi day dox doxu kàkkatar. Wuy sama. Ay. Uy. Bilaay xam naa ne fu mu nekk nii receveur ak ñenn si chauffeur tata yi ñu ngi gaañu. Xam nga chauffeur dañoo bëgg tama suba teel, rawatina taximan yi. Merci beaucoup di leen kontaan. Xam naa ne moom xaale jamono ji mu ngi nelaw, waaye garaawul, baal ma gaañ ko si diggante bi.
Ah, ci Bébé Foire receveur mu ngi si ligne 79. Merci beaucoup, maa ngi lay kontaane ñun ma see client. Ah, ci ligne 46 45, merci beaucoup, di leen siyaar. Man ko rawatina ligne 76 bi, moom itam jamono ji mu ngi bàyyi xel 97.8. Ah, ci jili man ko doom ndoyu Abdou Waaju Baax Périsi 100% Tino, merci beaucoup. Déggali ne ko war mbi doxal ñu dem, ay a doxal ñu dem. Xam naa ne fu mu nekk ne tamit ngoone jàbb mu ngi gaañ ngoone yaayi buur waalo waalo bu mag bi. Déggal fi li mbaa jàmmale tamit bakkat doxal ñu dem ey. Aca 10h36 mbaa mu ngi baax. War mbiic ne ko war mbiic wara mbiic ndégal a gësëm.
Xale bu ko toppul sa bi seeni fëri.
Mbaa ngandaayu nga.
Ñëwal maa nga dem, maa ngi lay xaar, yaa ngi ne des dugg.
Dégg nga, maa nga lay xaar sa xeetu ngandaay. Sama doom ji aso xam naa ne mu ngi gaañu. Merci beaucoup Bamba. Déggu ko ma ne ko école wàccel man ma yëg, école wàccel man ma yëg. Bilaa yéen lii du teel a jeex ndeke. Ay gane déggali gën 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 dégg ay dégg ay oy oy eh ah ay ay ngane ngane ay eh ngane ngane. Bilaa loola dégg ren maa ko wax. Déggali géegéen géegéen wuy sama ay géegéen géegéen eh seenu déggal fi war mbiic war mbiic wara mbiic ndégal a gësam.
Xale bu ko toppul Maa gànnaay.
ba gàndaayu nga. Ne ko
ñëwal maa nga dem, maa ngi lay xaar, yaa ngi ne des.
Déggal li. Ah, ci kii dama koy jël si kaw yóbbaale ko. Salaamaaleykum.
Ah, doomu ndey.
Oui, Diagne Ñaar Cité Port. Diagne ci loo ne?
Woo naa la léegi sax.
Ah bon?
Waaw, mu coupé.
Ah ok, d'accord, mun na nekk problème réseau. Mbaa yaa ngi cool, Diagne?
Waaw, sant Yàlla.
Yàlla na yàgg. Naka sa côté? Ma may la.
Benn Zal Seck, benn Zal Seck.
Benn?
Zal Seck.
Ah d'accord, incha Allah.
Mbalax daawu quoi.
Jeex na tàkk, léegi-léegi ma xool ko daal la koy tegal.
Dem maa ngi doon déglu sama gars yi sax.
Ah ok, loolu daf may neex, mooy yoon.
Di jënd ma, waaw, maa ko doon déglu.
Waa di jënd ma Xaadim Gueye mu ngi fool dimanche.
Neex na de, neex na de, waaw, neex na trop.
Déggali.
Ma ne ko neex na trop, day gën di neex rek, dina baax.
Incha Allah.
Mais bu ngoon gi nag tam buñ ko doon am kenn dina baax de.
Waaw, ngoon si ngoone mu ngi fi, ngoone mu ngi fi à partir de 17 heures.
Waaw, comme ça ngoon gi quoi, comme ça ay booru 18 heures, xam nga période bii nii gars yi ba dañuy liggéey xam ak julli bi nii, looloo tax.
D'accord, xam
buñ ko doon am ngoon gi nii ñu xalaat ci dina baax de.
D'accord, amul benn problème.
Loolu laa doon xalaat quoi, ngoon gi quoi, ñu am kenn ku ngoon ku ñuy par ngoon quoi, par neex.
Amul benn problème, Diagne Ñaar.
Ci delloo quoi, ñoo far, jaajëf grand frère.
Kontaan si yow.
Merci.
Merci beaucoup. Man ko dégg nga Diagne Ñaar. Mais Diagne Ñaar à partir de 17h jàpp 18h30 ngoone jàpp di nga ko am ah ci leen jusqu'à mercredi. Ah ci lu ko dalee jeudi man ko di nga am di jënd ma à partir de 17h jusqu'à 18h30. Ah ci loolu risque na di déggal li waaw waaw ey ndaysaan war mbiic wara mbiic ndégal a gësam.
War bi ñu war a bi Xale bu ko toppul sa
Waaw waaw. Aca mbaa ngandaayu nga ne ko aca maa nga lay xaar.
ñëwal maa nga Yaa ngi ne des.
Eh barke yu mux baaba lii rek ku ko mënul fecc ku ne yërëm naa la. Lu neex dee sedd xol. Déggal a golo wàccal man ma yegg. Merci beaucoup Diagne Ñaar borom Cité Port, maa nga lay kontaane. Mbaa mu ngi baax jamono ji. Nee na ma dem nëmba man ko nëmba di nga ko am tous les dimanches à partir de 14h jàpp 16h.
Ba ak tama gi ngeen jël seen ñamu bët. Diallo Jéeri, merci beaucoup, ma nga lay kontaane. Jamono ji mu ngi si direct bi, ça va très bien. Diallo Jéeri, naka la war? Ay, xam naa ne Codé Dieng jamono ji mu ngi gaañu. Xam nga Codé moom daa bëgg surux, xale bu bëgg daanu la moom itam day Codé Dieng. Waaw waaw, ay daggeen gën daggeen gën ay wuy. A ci lii am na solo, nañ ko bàyyi xel. Man ko lii way tama subateel, man ko tama subateel, man ko tarkala, macha Allah, loo ko jëndee lu nekk rek jar na ko gu baax a baax, ndax dara gënul neex nga am tama subateel. Man ko ñu tàpp tàppala ne leen nijaay yeewul, tama gi heure tama gi jot na, ah nga jóg yàq sa caay tarkala, loolu jar na lu ne. Ey waay mbay, man ko barke yu mux baabu, loolu jar na lu ne. Jamono ji 10h41 mooy soog a door fii si Top FM Dakar 97.8. Wax naa la luy heure bi di gën a dem, sama tàng muy gën di yaram, sama tàng lu muy gën di yaram, émission bi muy gën a neex, muy gën di metti, muy gën di baax fii si 97.8. Merci beaucoup Diagne. Léegi-léegi dinaa la tegal Zal Ouza, bu ko defee daal la si bégel gu baax a baax, bu ko defee sa xol féex, mu neex ba dugal péex. Moom Diagne borom si pour ci naa def ne woy laat mbuux muy gën di baax.
Dama juddu xàmmee laajte ko ñu ne dem na, man ma màgg xàmmee laajte turandoo ñu ne dem na waaw. Dama juddu xàmmee laajte ko ñu ne dem na.
Gisal gisal day dawal mbege cay.
Ma mënoon fallu lay tuddee.
Sa saken dagin na ko supuran a supp daaw boole ko mbaxal ndaat saay. Aci man koy kii way Fallou Dieng turandoo daa si bigee jamono ji. Aci képp ku am turandoo dama la si kontaane ku baax si woy wi, ndax xam ngeen am turandoo tarkala masha Allah. Nekk ko supuran a supp daaw boole ko mbaxal ndaat saay. Gegen gegen, waaw waaw, wax naa la heure bi lu muy gën di dem, sama tàng muy gën di yaram. Tey mën nga dégg lu ne, mën ko am lu ne, aci gis lu ne. Adna ko supuran ndaat saay. Waaw waaw, déggal fi Bakar ko turando, maa ngi lay siyaare. Am soña bàyyi seex yi, mais yow am temps xanaa dañ laa kidnappé bàyyi seex yi. Am temps xanaa dañ laa kidnappé tamit. Am yow itam da nga bëgg ay kidnappé, waaye nag baax. Ah DJ Paco sama waa ji, merci beaucoup, maa ngi lay kontaane borom Lix FM aca foofu si diwaanu Saly. Aca Paco sama waa ji, maa ngi lay kontaane. Mais booy Paco, Paco yow itam barki Rasul ak nga bëri ay baax baax. Paco tiit naa si yow de. Nekk su përan ndaar saay wante day dawal mbégey. Waaw waaw, sa daggen daggen sa përan a sa daaw wala nga baxal ndaar saay. Aca fi wa neex, aca fi way baax baax woy yi. Xam naa ni sëfoor yaa ngi gaañu.
Waaw waaw. Am jaru nga may reetaan. Am su fekkee da ngaa daanu nga wax ma. Te am su fekkee da ngaa daanu rek danga may wax booy jug nga daal di yëlëb. Ndax xam nga daanu neex na lool. Wante tamit daanu boo gis am na jug. Wante jug bu ne foog mu àndal yëpp. Am soñaay baayu Seex séeri faama waaye nag baax na. Déggal lii sëñ Abdou Faye, merci beaucoup. Aca borom centenaire nijaayu xale yi. Déggal fii. Fi wa neex ne xuy. Waaw waaw. Waaw waaw. Ma ne ko yokkule seeni baax baax ndaxte maa ngi ci 10h45. Sey lii. Waaw waaw. Ay gen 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 gen. Ay waaw waaw. Bébé Awi sama doom ji, merci beaucoup, maa nga lay kontaane borom Sali, merci beaucoup bébé Awi, mbaa yokku nga seef jamono ji, sama doom la. Déggal li uy sama ngay gen ngay gen ngay gen. Déggal bi xeetu guitare wante bàkka. Waaw waaw. Ay gen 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 gen. Déggal woy léegi tëbal ñu dem. Eh ca gen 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 ca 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 ge tas gen ne ko tas gen cas gen cas gen cas gen ca gen. Aca déggal fii ca caaya naaw wante déggal caaya naaw caaya naaw caaya naaw mandaat saay. Caay boo gis foog mu am nal na foog mu am ndaat saay. Ma ne galas ma ne ko caaya foog muy àndal ndaat saay. Aca juma, merci beaucoup, maa nga lay kontaane borom dagg bu baax bi foofu si Colobane. Ñëwaatal ke ca ke ca ras gen gen ca ca gen.
Sama DJ, DJ Tino. Ah, sama DJ ni ngay defa saparal. Eh wooy DJ yaa ngi may bëgg a rey. Waay way sama ndey way yaay.
Waaw waaw, yaa di sax soodaan ndeysaan moo fallu yàgg nga daan ndeysaan of na la ci soodaan turandoo maa ngi lay siyaare lu baax weesu baaxoo bay falloo baax turandoo xaw ma lu ma la fayee daal man. Waaw, yow yaa ko waxoon, yow yaa ko waxoon, yow yaa ko waxoon, Fallu yaa ko waxoon. Munoo turandoo ne nga dogal dootu waaye am na turandoo te nag waajuram ajana. Waaw.
Aca 97.8, salaamaaleykum.
Waaw.
Oui.
Allo.
Allo, oui, Diagne.
Allo.
Allo allo, Diagne, maa ngi lay dégg bu baax. Ah, hello. Aca di kattal si 88 628 72 62, 88 628 72 62. Su ma juumul Diagne ñaar la borom si Port. Ay galas amane galas. Aca 88 628 72 62. Eh ana ko Ousseynou Sarr mool dis saaren bu mag bi. Aca nuyul mal bépp laveur.
Gisal a caaya naaw wante man daat saay daat saay waaw waaw.
Waaw, yow yaa ko Yow yaa ko.
A galas. A galas.
Yow yaa ko.
Ma ne galas.
Lu yaa ko.
A galas.
Munoo turandoo ne nga dogal ko
Bila caaya naaw gi tarkal.
Waajuram ajana.
Roda kendagin a suppuran a suppu daaw boole ga mbaxal ndaat saay a takkal sala fusër a takkal sala fusër a takkal sala fusër. Man ko dégg nga yow muy jigéen takkal sala fusër sala fusër.
Bayu Abdou Karim waaw bayu soxna Awa.
Man ne takkal sala fusër.
Waaw, ñu sant Galas. Waaw, borom Kazu Rajab.
Ah.
Fallu Lay. Waaw, ñu sant Galas. Borom ma am mu am.
Takkal sala fusër.
Waaw, borom du am du am. Galas mooy borom yërmande. Ñu sant Galas. Waaw, delloo njukkal Galas. Turandoo su la wéyee jooy. Waaw waaw, ñu sant Galas.
Takkal sala fusër.
Waaw, ñu sant Galas.
Waaw waaw.
Fallu Laay borom Kazu Rajab. Fallu Laay borom bàyyi woon. Waaw, ñu sant Galas. Cheikh, ñu sant Galas. Ay da soo yaa bëgg Galas. Marco yaa bëgg Galas.
Takkal sala fusër.
Bàcc yaa bëgg Galas. Waaw waaw, ñu sant Galas.
Ma ne ko maa xam ngeen woo bi dinaa ko defaat nii.
Sama DJ, DJ Tino, ah sama DJ ngay defa saparal eh wooy DJ yaa ngi may bëgg a rey waay sama ndey yaay.
Turandoo maa ngi lay siyaare. Lu baax li su baaxoo bay faloo baax. Turandoo xaw ma lu ma la fayee daal man ma wéy. Waaw, yow yaa ko waxoon, yow yaa ko waxoon, yow yaa ko waxoon, Fallu yaa ko waxoon. Munoo turandoo ne nga dogal ko tu waaye am na turandoo ak waajuram ajana. Waaw. Ci Galas, ci Galas, ñu sant Galas. Bayu Moodu Bousso Dieng, Bayu Abdou Karim waaw, bayu Soxna Awa. Waaw, ñu sant Galas. Waaw, borom Kazu Rajab. Fallu Laay. Waaw, ñu sant Galas. Borom am mu am. Waaw, borom du am du am. Galas mooy borom yërmande. Sant Galas. Waaw, delloo njukkal Galas. Turandoo su la wéyee jooy. Waaw waaw, ñu sant Galas. Waaw, ñu sant Galas. Fallu Laay borom Kazu Rajab. Fallu Laay borom ay woon. Waaw, ñu sant Galas. Cheikh, ñu sant Galas. Ay da soo yaa bëgg Galas. Marco yaa bëgg Galas. Bàcc yaa
Man ko dégg nga loolu. Ah, ci merci beaucoup Fallou Dieng, maa ngi lay kontaanee di si doon bégal soppe Fallou Dieng yi nga xamante ne nii waxtu bi tamit ñu ngi wéttilu ko 97.8. Merci beaucoup, di leen kontaane, rawatina ñi nga xamante ne ni am nañ ay turandoo yi nga xamante ne nii macha Allah. Man ko xam nga tamit am turandoo, man ko dafay sedd xol gu baax a baax, nañ ko bàyyi xel. Wante jàppal jamono ji 10h55 mooy soog a door fii si Top FM Dakar 97.8. À partir de 11h si kàttanu Yàlla ma déggante ak yow si 88 628 72 62, 88 628 72 62. Xam naa ne fu mu nekk nii képp kuy bàyyi xel seen émission ndaje bi actuellement yaa koy yëg gu baax a baax. Naa def ni daal si bégal Jaañ ñaar borom Cité Port aca jaan jëlal.
Saxaar ga yuuxoo suma fiiri cëra papa day soog a xam ne ay mooy man ñàkk naa.
Waaw waaw.
Saxaar ga yuuxoo Suma fiiri cëra Booba lay soog a xam ne ay
Déggal fii. Ndeysaan. Man mi ñàkk naa. Dégg ko. Jaañ ñaar Cité Port moom la si béggal jamono ji. Merci beaucoup. Wante loo si teg. Ndeysaan. Cey loolu. Gen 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 gisal.
Bi fi newee
Wante num def.
Man
ñàkk na. Waaw waaw.
Daan ma neexal.
Nga ne.
Man gisuma ko waaye bi mu
Aca 97.8, salaamaaleykum.
Laay tamal fajar métti na.
Tama suba teel ba yow loo si wax ba Baye Sall.
Ii fecc ko métti na.
Baye Sall, xanaa xamoo tama suba teel daa neex.
Fecc tamaa ko gën a métti.
Bilaay balaa nga xam tama suba teel Baye Sall nu mu neexee. Ñu tàpp tàppal la suba teel.
Waaw waaw.
Xam nga yi yee boo gis tàpp tàppal moo si gën a neex, ñu tàpp tàppal la.
Waaw waaw waaw, tàpp tàppal neex na.
Suñ la tàpp tàppalee fekk nga def toq caay gu baax nga tëb ak sa caay tarkaala, loolu leneen la.
Waaw. Yàlla moom day yëg xaw a sedd tuuti.
Waaw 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 waaw. Ah tamit.
Ba nga di ko tey kii.
Bilaay kon nga gi kon da ngay am lu garaaw.
Garaaw ngay am.
Gis nga nag sa soxna nag Baye Sall bu déggee daaj.
Waaw.
Tarkaala. Tàkkusaan boobu dina xumu dina dagal.
Jar naa fexe. Jar naa wala fii ba siin.
Mbaadu.
Waaw waaw. Dégg naa la bu baax a baax.
Wala fii la ëppee tamit Baye Sall.
Li nga def a neex.
Jërëjëf waay, merci beaucoup.
Comme dab.
Dégg loolu walaay ñu ngi góorgóorlu.
Daal noonu la.
Lu baax lu nekk rek si Yàlla la tinoo si kim la gersu moom mu yóbbaale.
Loolu am na.
Dégg loolu.
Dina sa doom.
Dina ma neex.
Bamba.
Bamba.
Asufal.
Asufal.
Juma.
Juma.
Ak wurus.
Wurus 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 jugugul le, wurus jugugul comme te bàyyam nee na démb daa daanu waaye moom problème jug la am, kon xam nga ne wurus du jug.
Waaw.
Ah waaw, démb dégg nga Bamba moom nee na problème jug la am, problème jug ginnaaw moom daanu.
Papa de bu daanoo nag am problème mujj doom jax mën muy.
Waaw kon kay doom bi xam ngeen ne problème yëkkati ko la am.
Seen paa critique na.
Yee ñii seen kaara critique yow.
Critique na la lool.
Moom yàgg naa leen wax ni gars yi nañ bàyyi yenn xeeti daanu yu ñuy daanu baaxul.
Yenn xeeti daanu yi baaxul.
Ndax yenn xeetu daan yi boo ko daanu pour nga jug du yomb, wala sa booy jug foog nga jël comme Mame Fatou Ndoye nu mu yëlëbee démb.
Say tànk lay téye.
Maa la wax li.
Tànk yi taxaw.
Bilaay tànkay taxaw.
Tànk yi taxaw.
Mu tànkay.
Daanu sa tànk lay téye.
Maa la wax lii démb daal yow kii Baye Sall.
Waaw.
Ku bëgg jug ku ne da nga seetu Mame Fatou Ndoye ndax démb daa jug ba yëlëb.
Allo. Kon nañ yëlëbu ñi encore.
Mame Fatou moom itam xam naa ne bëgg na yëlëb, barki Rasulullah.
Waaw, lu yëlëb rek la def.
Ah, démb rek yëlëb na ko yëlëb bu am jom. Maa la wax lii.
Ah, moo tax it jug na de.
Ah, dina jóg, moo yaay jóg, ku bëgg a dee wéqu.
Yëlëbu jiw.
Yëlëb bii ne yëlëbu ñëpp la, na ñëpp yëlëb.
Ah, na ñëpp yëlëbu kay.
Yaa kay, yëlëb daa neex.
Ah, nañ yëlëbu.
Man mii sax xam naa si ma wàccee naa xool fu may yëlëbee.
Waaw de. Ñu ne Assane Sarr bu baax a baax.
Seenu Sarr mool diis.
Nuyu naa ko. Ñu ngi auditeurs yëpp ak auditrices yëpp.
Dina ma neex.
Di la wax ne li ngay def ni nga neexat.
Jërëjëf waay Baye Sall.
Waaw, kon jàmm ci yow.
Aca, jàmm sonal la, jàmm sonal.
Jàmm ci ñëpp.
Amul benn problème, Baye Sall.
Ok.
Kontaan ci yow. Acca, merci beaucoup Baye Sall, sama taalibe, maa nga lay kontaane. Nee na ma Tino, li ngay def neexati na. Ma ne ko Baye Sall, lépp si Yàlla la, si Tino si kim la. Ma ne ko gers moom yóbbaale nañ ko bàyyi xel, wante daanaka 11h jot na, damay jëlee ji Top RL. Su ma jógee Top RL, ma ne ko daal lay jox benn bande annonce pour yéen ñi nga xamante ne ni yéen a soxla seen i publicité, ngeen ñëw def ko si Top FM Dakar 97.8 wa illa si Top TV Dakar, la seen leader, nañ ko bàyyi xel. Su ma jógee si loolu, jox la benn générique ko DJ Tino. Su ma ñëwee tey, su ma dikkaatee, man ak yow si kàttanu Yàlla, ñu daal di déggante ba 12h si 88 628 72 62. Léegi léegi, à tout à l'heure. Top FM, actuellement il est 11h.
Top FM.
Top FM, il est 11h.
Vous êtes annonceur, vous voulez de la visibilité de vos produits au service. La télévision Top TV vous ouvre ses portes avec vos spots publicitaires des prix imbattables.
Oui, vous êtes annonceur, vous voulez faire la promotion de vos produits. Da nga bëgg a fësal lépp looy yëngu ci wàllu publicité. Da nga am looy jaay, da nga yor boutique wala da nga am événement boo bëgg mu jàll. Jokkool ak service commercial bu télévision Top TV Dakar ci ay publicité yu ànd ak prix yu amul fenn. Alors dawal gaaw service commercial bu Top TV Dakar, ñu ngi leen di xaar, yéen annonceurs yi, yéen partenaires yi, lépp lu ngeen di jaay te bëgg mu siiw, bu ngeen jaaree ci service commercial bu Top TV Dakar, ñu defal leen ci xéewal gu mucc ayib. Da nga yor marchandise bëgg ko jaay mu tëla tëcc, jokkool ak service commercial bu Top TV Dakar ci 77 998 19. Ma baamtuwaat ko: 77 998 19 wala 33 864 05 28.